Day taal am réew. Te bu fekkoon ni sax ñi koy wax ak ñi ñuy pousse pour ñu wax ko mate nañu ko. Waaye yow, waxuma ay problème mu diplôme sax wala leneen. Waaye Nabou, wax dëgg Yàlla nag, Ousmane Sonko, bu ñu koy gëndal ay waxu musiba, war nañ wut ku tolloo moom niveau ak ku def lu mel ne li mu def. Mais doo jël ay soi-disant personnes yoo xamante ni ah bu leen ngelaw uppee sax ñu dal fële, wala ñoo xamante ni ci baar yi la ñuy yendu. Ah Non, dama lay wax lu ma xam man.
Waaye déet, waaye ëpp
Maa la wax lii.
Kan mooy yendu ci baar yi? Am na.
Waaye non Wax mu egg, xam ñoom xam nañ ma, ñu ngi may seetaan. Ci baar yi la ñuy yendu, n'importe quoi. Nga bëgg a taxaw di tilimal deru gor. La mu wax ci assemblée, maa ngi ciy ànd 1000%. Dafa war a jot pour ñu régler leen. Te dañ leen di régler.
D'accord imam, jërëjëf, ñu sant la, gërëm la. Ñu nuyu ñi ñuy door a fekk si ci live bi, di fàttali imam Khalifa Ababacar Ndiaye la ñu dalal. Bokk na ci point d'actualité yu ñuy wax lu bari, bokk na aussi ci ay dossiers judiciaires. Beneen bi nga xam ne ubbeeku na ni ki démb, ñu gis une vague d'arrestation jëmale ci fonds force Covid 19 bi. Mu mel nag dañu jëmee ci côté culture bi, côté jeunesse ak côté sport. Ginnaaw bi ñu tegee loxo daaju ministère bu sport bi ñu woon bu Matar Ba ak bu Lat Diop, muy Mamadou Ngom Niang, ak ministre daaju ministre bu jeunesse bu Néné Fatoumata Tall ak yi ni mel. Amaat na yeneen arrestation yu ñu ràññee, bokk na ci ki jiite woon séddale gi ci communicateur traditionnel yi, Baba Amdi ak yi ni mel. Affaire fonds force Covid 19 bi, imam, te on nous dit que ni d'ici suba yeneen arrestation dina am, ndax am na yeneen yu ci tukkee. Ban jàngat nga ci am?
Man jàngat bi ma ci njëkk a am mooy ñoom ñii seeni mbokk nañu jël yat wutali Mansour Faye.
Kon nekkul da ngay dëggal li nit ñi di wax ci suuf, imam, parce que dinañ arrestation yépp Mansour Faye.
Maa ngi ñëw.
Ci Mansour la ñu jëm.
Covid la ñu wax di.
Imam, suñu waxtaan bi dina neex nag, parce que li yëpp maa ngi ko doon dégg ci suba.
ma ñëw. Covid la ñu wax, 1000 milliards. Mais ñii ñu commencé tëj seen famille, nañu wut yat, nañu wut yat jubali ci Mansour Faye.
Kon cible bi Mansour Faye.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Pourquoi mu wax loolu? Mansour moo xaawi seen sutura. Ñii ñuy arrêté yëpp ci Covid bi, Mansour moo xaawi seen sutura. Lu mu xaawee seen sutura, seen dossier, Mansour Faye moo ko accéléré, Nabou.
Ah.
Waaw, Mansour a ko accéléré. Yow mën nañ yow nee nañ la demal toog ba ñu soxla la. Fu nekk nga dugg fa mel ne te maa ngi lay waatal ni maa ngi lay waatal ni maa ngi lay waatal ni Mansour bu ñu juumoon ba mu jël avion ba génn fii.
Mu dem mu saisir, mais loolu droit am la mu dem saisir le juge
Mais Nabou,
Dootoo leen ko gisati.
Foo koy gisee?
Pour yow da doon daw.
Yow li métti yëpp ak li nëbbu yëpp mu ngi ci ñaar, mu ngi ci Farba ak Mansour. Lii ma la wax du dañ. Gis nga bés bu ñu naan koo ciib dugal ci kaso bi, nga gis Madame Faye Sall ñibbisi. Noteel boobu ci sa agenda.
Kon imam tamit yéen a ngi dëggal nag li opposition bi di wax, parce que fan yi gis nañ opposition bi ñu ne arrestation Mansour Faye, c'est pour yootal Marème Faye Sall ak Macky Sall.
Mais du yootal. Du yootal, moom moo ko wone. Kan lañ fi ña? Mais Nabou, yow kii dëkk fii ci wetu exclusif, su ma juumul frère Marème Faye Sall, Adama Faye.
Adama Faye.
Arrêté wuñ ko fi.
Waaw.
Est-ce que dégg nga Marème Faye? Ki la nàmpal ci weenam, ki la nàmpal ci weenam, mu yaayam, arrêté wuñ ko fi, mu toog ci bekke, mu toog ci ay kii chaise roulante.
Convoqué.
Convoqué wuñ ko fi, mu toog ci chaise roulante. Est-ce que dégg nga Marème wax? Mën naa la ko limal, di la ko limal, di la ko limal, ñoo xamante ni tey arrêté nañ Farba, te ku ne Farba ne Marème, ku ne Marème ne président Macky.
Macky Sall.
Est-ce que dégg nga mu def point de presse? Ñu arrêté Mansour, ngay wax bay jooy.
Mu yuuxu.
Ngay wax bay jooy.
Kon yéen da ngeen laal foofu mu saf, ngeen ne na ngeen fa teg baaraam.
Balaa ñu koy laal la ñu xam li xew. Yéen Nabou, dama lay waxal lépp lu tënku woon ci réew mi. Lu fi jaadu ak lu fi jaaduwul, ku fi nekk ci yoon ak ku fi nekkul ci yoon, ku fi wax dëgg ak ku fi wax safaan, di ko nëbb ak muy feeñ, mu ngi ci table président Ousmane Sonko. Boo xamante ni le président moo ko téye, yëkkati jox ko ko pour mu régler loolu. Waaw, loolu ku lay umb da ngay xam fi ngay laal muy métti, fi ngay laal muy métti. Bi cool yi bëree, wax nañ fi Covid bi. Wax nañ fi
Te pourtant bokk na bi rapport yi génnee, bi rapport yi génnee, dossier Covid bi lañ njëkk a jébbal.
wax nañ fi Waaw, léegi ñu naan non, dañuy wax loolu dara wóoru leen ci dossier Covid bi, classé nañ ko.
Non.
Waa léegi.
Tout le monde sait que joxoon nañ
Waaw, ma ñëw tey démb ci démb la lan, lundi. Pardon.
Waaw.
Démb la lundi. Nga dégg ñu ne arrêté nañ diw, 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 diw. Léegi waxatuñu waxi Mansour Faye de, Waxatuñu waxi Covid bi de. Ñu arrêté, ñu avoué ni ñii naan joxoon nañ ma 73 millions pour ma war ci communiquer. Mais Nabou, nga yaakaar ne man 73 millions yooyu gënuma leen koo yellool? Nabou, maa njëkk a communiquer ci Covid bi. Demal 2S nga laaj Maodo Faye, nga seet nombre de vues yi foofu. Bi ma defee communication bi, c'était pour défendre Covid bi ci l'islam. Mais est-ce que xam nga ñi ma ñi état bi joxo ñëpp, ñu ci bëri doon nañ ma woo man personnellement pour ma bokk ci cellule de communication boobu.
Ci ñuy Covid bi, ñuy communiquer ci Covid bi.
Ma ni la am na ñu nekkoon TFM sax.
Loolu révélation la de.
Am na ñu nekkoon TFM, xam nga lu ñu def? Sama kër la ñu yendu ak seen caméra, billahi lazi la ilaha illa.
Pour yow nga bokk ci ñuy communiquer, ñu jox la xaalis.
Sama kër la ñu yendu ak seen caméra. Bi ñu ñëwee, ma defal leen benn extrait lañ koy wax bu gàtt, boo xamante ni pour wax nit ñi ne leen bu jàngoro amee nan lañ war a doxale ci wàllu réew mi ak frontières yi nan lañ ko war a téye. Mais man xaw ma woon ni dafa am ay millions, xaw ma woon ni dafa am ay 73 millions. Mais bañ may woo, ma ni leen man ñëwuma pour toog ci plateau di wax nombre de personnes yu am Covid ak nombre de personnes yu dee ak yooyu. Man dugguma ci. Man dama gis loo xamante ni ci l'islam la ma wax ci, pare naa ci, pare naa ci. Mais ndekete booba am na ñoo xamante ni ñu ngi leen, non, c'est pas possible. Xam nga
Te pourtant bu ñu defee tagal foofu sa baaraam, imam, convocation amoon na, parce que dossier Covid 19 bi, ku ne xam na ni jébbalu nañ ko procureur. Gis nañ ni ñoom ñëpp ñu ci bari.
Mansour.
Ku ci mel ne Mamadou Ngom ñaa ak ma yeggali foofu, convoqué nañ leen deux ou trois fois, ñenn ñi.
jamono yooya
Ñu dem audition, ñëw ne patt, mais ni ki démb dañ leen convoqué ñoom ñëpp, téye leen.
Ah, xam nga lu tax?
Est-ce que nekkul te démb annoncé woon nañu Mansour Faye dañu ko convoqué foofu ca dikk, ñu jékki waxaat ni information bi yóbbuwaat nañ ko ba jeudi? Je sais pas si c'est vrai ou pas.
Xam nga moo ñu mooy
Est-ce que nekkul ni Mansour Faye la ñuy ciblé?
Waaw, xam nga du Mansour Faye la ñuy ciblé. Xam nga tey bu fekkee ni Mansour jéem na tenté benn yoon, ñaari yoon aéroport, ñu ne ko demal toog. Moom bu fekkoon ni citoyen la, ni muy calculer ni citoyen dafa war a génn dem tukki, noonu la war a calculer ni citoyen la démb bu daan tukki dañ koy lalal tapis mu jaar, ñu koy tuddee ti salle d'honneur.
Salon d'honneur.
Salon d'honneur, dem yéeg ci avion, dem tukki. Mais tey boo demee ba ngay génn, ab gendarme xool la ne la mënuloo dem, mais demal nga toog. Abdoulaye Seydou Sow def nañ ko fi, mais delluwul ñaari yoon ak ñett, dafa toog xam ni muy doxale ak ba bañ bàyyi ko mu dem voyager ji. Mais Mansour
Kon da nga jàpp lii yëpp Mansour Faye moo koy
Mansour moo ko tëgg, dana gis nga nag, moo ko tulli, moo ko tëgg, dana ko talmat. Li ma la wax bee boo nga jàpp ko, ñi doon wax léegi jeex na. Ñaata nit lañ convoqué?
Bari na. Tange Tandian ñu ngi
Am na kilifa, am na kilifa yuy làqatu de.
Ah bon?
Waaw.
Kon li ñu annoncé ni suba suba dina amaat yeneen convocation.
Am na ñoo xamante ni Ma ne la Waxuma suba dana amaat yeneen convocation, gannaaw suba dana amaat yeneen convocation, mais dama la bëgg a waxal ne la am na ñu ñu convoqué ba tey ña nga woon ci dig ci suba. Mais ñooñ dañ leen a tooñ rek, tooñu ñu leen sax, mais ñu ngi ci biir.
Mais du ñooy concerné.
Abdou Aziz Mbaye.
Bu TFM.
Abdou Aziz Mbaye bu TFM.
Waaw.
Mais dañu convoqué Abdou Aziz Mbaye. Mais sëb la ko bën na ngi ci biir.
Imam, comprendre ma.
Déedéet, doo ko mën a comprendre. Ñi may waxal xam nañ Abdou Aziz Mbaye def na parce que lantinoor la, xam nga lantinoor.
Mooy moom lañ doon jox muy séddale.
Waaw keñ.
Mais joxuñu kon xaalis.
Mais kañu jox xaalis ba tuddaguñ ko.
Ah bon?
Te kilifa gu ngandale ci réew mi.
Ci communicateur traditionnel yi.
Ma ni la foofu daal laa yem.
Parce que affaire yi fonds force Covid 19, imam.
Adja Nabou,
Imam, waaw, imam, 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 imam.
S'il te plaît.
Fonds force Covid 19 yi dafa am ay rubrique, am rubrique reçu mooy bi concerné Baba Amdi.
Dëgg la.
Am rubrique communication, am rubrique les communicateurs traditionnels.
Dëgg la.
Mansour Mbaye, excusez-moi, El Hadj Mbaye bu TFM. Moom ci rubrique communicateur traditionnel, te communicateur traditionnel am na njiit.
Waaw, loolu yëpp man tudduma njiit, tudduma kenn, dama ni lantinoor la. Lantinoor nag, pour yéen ñi xamul, mooy booy dem daan jënd diwlin à l'époque, ñu natt diwlin ji sottil la ko. C'est pour permettre diwlin bi mu mën a dugg ci biir butéel bi. Day jottali.
Dañ ko doon jox muy séddale.
Dañ ko doon jox muy séddale. Léegi nag ka ko daan jox muy séddale kooku, est-ce que état de santé may na ko ñu jàpp ko wala déet?
Imaam, sama xelam na ci ku mu dem.
Waa déedéet, foofu moom bu fa dugg, man dugguma ci kenn. Est-ce que état de santé may na ko pour ñu convoquer ko mu ñëw wala déet? Est-ce que âge am may na ko pour ñu convoquer ko mu ñëw? Mais boo déggee ñu ne la Abdou xawma nan Mbay, Mam Fama Mbay ñu koy tuddee ti, damay fàtte tur wi, sama wëllëre la, sama mbokk taalibe la. Mais Kooku jàngat bi ngay def, jarul ngay dem di gëstu dugg ci ministère wala da ngay xam ni moom, est-ce que moom moo doon ki nga xamante ni mooy encaissé ba pare di séddale, wala dañuy encaissé ba pare ñëw jox ko mu
Jox ko mu séddale.
Jàngat baa ngi ci.
Kon moom ci kawam mën nañ ne bu enquête bi gënee fës, peut-être mën na am contrôle judiciaire comme ni ko Simon amee.
Ah oui, Ah oui,
Parce que jamono jii may wax ak yow, déféré nañ leen ca parquet, ñuy xalaat ne
dox jàmm. Mën nañ ci dox jàmm. Muy man, muy keneen, muy ku mënti doon.
Waaw.
Mais jàmm ja du weesu lu dul ñaan.
Ak remboursé.
Waaw, maa ngi ñëw. Ñaan d'abord. La nga xamante ni jëloon nañ ko te mu nekk alalu askan wi, la taxoon ñu jox leen ko te loolu warul woon a tax ñu jox leen ko, nañ ko indiwaat. Buñ ko indiwaatee, bu fekkee ni nee nañ 40 % yi lekk nañ ko. Yaa ngi may dégg bu baax. Bu fekkee nee nañ 40 % yi lekk nañ ko, lan moo fa des? Ñu ne 60 %, nañu indi 60 % yi. Bu ñu indee 60 % yi ba pare nag, 40 % ya ñu ne nañ leen koy def, nañ leen koy étaler. Loolu nag nekkul suma prérogative.
Ñaan rek la mën.
Mais ñaan rek lañ ci mën ak dox.
Parce que Pour rejoindre la ci loolu, actuellement ñoom ñi ñu tegoon loxo ci yëfi Covid gi yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen déféré au parquet.
Tey ci suba maa ngi taxaw buntu di.
Xëy na mën nañ am retour de parquet, on ne sait jamais, mais ñu ci bari ci seen avocat loolu lañ demandé, mooy def une médiation pénale pour mën a rembourser somme yooyu ñu leen di demandé, après ñu bàyyi leen ñu seen liberté.
Lii yëpp nag, ndeyu mbili gi mooy Mansour Faye. Ndeyu mbili gi mooy Marème Faye Sall ak Macky. Parce que Nabou, jaaykatu caaf yi ci lañ daan am lu ñuy jëndee sexaw. Takku sexaw, di ko baxal, di ko jox seen kii yi ñuy ndekkee. Mën na bañ a am sukkar comme mën na am sukkar. Nga xañ leen ngoon gi ñuy toog à partir de 18 heures, ngoon gi ñuy toog pour jaay café.
Waaw, tëj leen ci biir kër yi.
wala Pour jaayee ñu koy tuddee ci caaf. Ngeen tëj leen ci biir kër yi.
C'était difficile, hein.
Ah.
Difficile.
Jëndloo nit ñi ay tonni masque. Jëndloo, pousser nit ñi ñu génne seeni alal, jënd ay nu ñu koy tuddee ci yi ñuy raxas, gel yeeg yooyu. Mais topp nit ñi, jumaa yi, ñun suñ jumaa jii nii, maa ngi soog a fàttaliku ñaata weer lañ ko tëj.
Yàgg na ak jumaa yu bari ah.
Ñaata weer lañ ko tëj? Ñu ànd ceeg ñoom, ndekete ñii ñuy tëj jumaa ji, tëj ba valable na parce que jàngoro moo am. Jàngoro bi moom kenn mënu ko dàq. Mais ndekete li askan wi dajale ba ñu ne dañ ko war a def ci askan wi, ñoom kenn ku ci nekk am na luñ ci yëkkati jox la. Tey nga taxaw ci micro yi naan waaw, bañ ma ko joxee pour ma séddale la, jox naa kii, jox naa kii, jox naa ña nga jox ñëpp, danañ leen woo. Lan lañ leen ko joxee? Pourquoi ñu jox leen ko?
Ak ci yan condition lañ ko jox?
Léegi nag bu ñu paree, ñu xool nag kan mooy ndeyu mbil gi ba xam dana génn ci Mansour Faye.
D'accord, ci Mansour
Léegi nag pour arrêter va et vient yi Mansour Faye di def, ak pour arrêter ñi nekk ci suuf naan dañoo yàpp Mansour Faye, nañ ko wax yoon ak lu dul yoon. Léegi bañ naan nañu dem ci procureur, nañu dem ci juge bi pour mën ko permettre mu mën a tukki u mu ñàkk mën a tukki. Dafa am lu ko gën a gaaw.
Muy lan?
Gis nga bukki bañ ko waxee da ko indi jigéen ju mos a jotee góor, nga baal ma ci wax boobu ak ñi may seetaan. Indi jigéen ju mos a jotee góor. Bukki lañ ko wax. Soo ko indee ñu jox la keesu yàpp. Mu dem fekk ku toll ci 8 weer, ëmb ba toll ci 8 weer. Mu indi ko teg na bii kenn du ko werante. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Dëgg la, dégg naa la.
Indi jigéen ju mosta jotee góor, ju mos a jotee góor.
Muy ku nekk en état.
moom mu dem pour bëgg yàpp. Mu dem indi ku nekk ci 8 mois am 9 mois am. Biir ba ni nii. Mu ne leen bii kenn du ko werante. Waaye bu Mansour bii, à partir de lundi ak fan yi ñu jëm, danañ may nit ñi jàmm ci wàllu Mansour war na génn wala warul génn.
D'accord. Pour ñu teg suñu baaraam, imam, ci kaawu Mansour Faye, parce que bu ñu xoolee ci actualité bi, xool ci information bi, mu mel ni moom Mansour Faye, comme li ngay wax, moom moo demandé à ce que ñu déclassifier rapport IGE, parce que ñu bari dañu tuut baaraamam ne dañu ko.